Candidat Sonko war nañ ko mun a téye. Idrissa Seck boo ko téye ñu ne waaw, Idrissa Seck safu day lay xeeñ. Idrissa Seck ñu téye ñëpp nag sa ñoo nañ ko waxante dee, nañ ko waxte dee rek, nañ téye ñëpp moom. Vraiment ñooñu ñëpp vraiment nag c'est normal nag, voilà, c'est normal. Dof bi tamit sama suñu waa ji moo ay ree la ma def moom beneen monde la nekk. Con ñaa waxoon naa ko xamul xeetu silibam quoi. Con ñaa moom duma ci sax débat moom con ñaa ndeysaan dañ ko dofloo quoi Sénégal, mais dafa mën a fen, lii lépp moo ko indil boppam, dafa mën a fen. Nañ ma mottali 30 millions, amuñu 30 millions, suba ma bàyyi génnaa ne mat na sëkk. Ci laa xam ne booy bi dafa gëj Kaolack quoi. Gis nga ko boo bàyyee say nit da ngay dem ci ay ñoo xam ni xamuñu la démb ak bërki démb, dañ lay jay parce que xamuñu la, da ngay doon star seen kanam. Con ñaa amul kenn ku mu àndal ku ko xamoon démb, amul kenn ku ko wër ku ko xamoon démb. Dégg ñu mu dajale ni mooy boy town ngaaka yi nga xam ne ñi ngi doog a jóg. Ton ñaa bu ñëwee jóge Kaolack tey dóor kos karawaat rek, dóor ay dàllam soulier, rof ci kii rek, siras ko mu tàng rek. Oh, Thione Niang l'intellectuel, Thione Niang l'américain, Thione Niang l'australien. Mu naan waaye I have a dream, I have a dream, one day I will be the president. Amul kenn ku ko xam ku ko jege. Donc dafa dem town jàpp ngaaka ya, kepp leen, noq leen ci ruq, roof leen, ñu ne kaana la man kaana lillaahi, buñ ne man kaana lillaahi, mu ne kaana lawloo, kaana lawloo. Ñu fu coon ñaar romb rek booy town yi nga xam ni ay complexe lañ génn, man kaana lillaahi, mu kaana lawloo. Amul benn Kaolack bu mu àndal parce que ñëpp xam nañ bu doon man la kii tey xam naa ko. Ñoo doon nekk Tooro di mbëkkante foofu noonu, matina hip hop, ñoo doon nekk VLC, muy ànd ak waa DP yeeg yooyu nekk seen boy. Bu doon man la tey dama koy wax raay ah coon nekkal nit booy. Barkaati démb fii sa yaay ak sa baay ngi fi Kaolack, ah nga dem après jàng bi metti ci yow Kaolack, ñu yóbbu la Blaise Diagne, nga dem fa commencé bokk club anglais, kuti kuti dugal ay visa mu dëgër, ngay ñëw Kaolack, après ci nga dem Amérique. Barkaati démb nga ñëw tey bëgg naan ma I have a dream one day man ma con doucement. Con buñ fi sax nekk ay président. Con booy jéemal xool noo dem doon opérateur économique, jéemal xool noo nangam. Bu doon tey man la wala benn Pascal Seck bi mu doon àndal wala benn kilifa, ñun tey wax nañ ko raay parce que xam nañ ko démb ak bërki démb. Joom coon jomm luñu quoi, mënuñu gis ci coon dara lu dul ku ñu xam ci démb ak bërki démb. Mais bu duggee Dakar nag, Dakar nga dof yaa fa nekk nag, xam nga complexe booy town complexe yi nga xam ni buñ gisee nga sol kos karawaat dóor benn pins fii wala ñu ne kaana la. Yàlla nag boo ci bul dóor, boo dóorul ñaari anglais nag. Coon nga xam dafa yàgg a rêvé anglais, bañ na ko ba lycée Blaise Diagne nekk na fa président club anglais. Lycée Blaise Diagne ba muy duggee foofu club, président club anglais fa la da ko gëmoon, da ko bëggoon. Rêve am yëpp mooy dem Amérique. Gars yi dañoo xamul coon ñaar rêve am yëpp. Coon bu toogoon ak Amérique la lay wax, Amérique non c'est waaye kaana ba damay dugg kaana ba, kaana ba damay dugg kaana ba. Moo tax bu mu duggee ñëw di leen làkki anglais, dof yi nga xam ne xamuñu ko. Donc moo tax lii man bettu ma, bettu ma, bettu ma de, déedéet. Ku bàyyi sa ànd ànd boo dem fekk fa borom. Dafa mandé carrière am booy boobu waroon dem lijjanti boppam, doon opérateur économique, doon la na muy dof dof la ñëw ñu dugal ci bopp bi ay mbir yoo xam ne ay Thione peut devenir président. Thione peut yow Thione ba bu may dund ci kaw suuf doo doon président. Ba bu may dund ci kaw suuf maa la wax doo doon président, doo doon président. Bés bu ngay dem ci élection de, man mii damay dem ci élection. Bés bu ngay tegu tànk ci élection da ngay jàll parrainage, ma jàll parrainage, man ak yow. Bu boobaa la ñuy xool ku mën. Boobaa doo ko xëccoo Sonko de, man nga koy xëccool, man booy bustaan. Yow booy ginnaaw stade Lamine Gueye ca Tanba, man ma dëkk bustaan ca Tanba, yow nga dëkk ginnaaw stade Lamine Gueye, Lamine Gueye bu Kaolack ca Tanba. Boobu man ak yow ci biir terrain bi ñu mbëkkante foofu, xamante nañ. Mais pour l'instant moom sincèrement dof yi nga kaañoo fii kaaje nga jàpp leen di leen fëggi wëndeel booy town complexe yi nii, non xoolal du jàll, du jàll. Malgré que amul benn fiabilité ci parrainage yi, mais yow sa dernier kii yëfu dof nga fa def, yëfu dof. Sa dernier info munoo sax wax, à la dernière minute nga ñëw génn lundi, nga génn ne buñ matalul parrainage, buñ mardi buñ matalul, buñ ko Mardi bi nga ñëw ne mat na sëkk. Te kenn gisul fundraise, kenn gisul fu ñuy cotiser pour yow, kenn gis un franc, nga tourné rek na mat na. Ci laa ne oh, booy bi jikko ba génn na nag, jikko ba génn na. Waxoon naa ko, nee na duur rek lay def, booy Thione duur rek lay def, yàgg naa ko wax, jikko ba génn na. Fa la ko Sénégalais yi comprendre nag, te pourtant yàgg naa ko wax de, neen Thione ñii xam naa ko de, ñoo ne ko doon kaw la di ko bëri de, duur rek lay def, duur rek, duur rek lay def, booy bi fen rek lay def ak di gëmloo nit yi lu amul, fen rek. Ñaari voyage yu Macky Sall dem yëpp yóbbu na ko, di ko may xaalis yi 600 millions lii nangam. Ñaari voyage yëpp Washington, Thione Niang ànd naag Macky Sall. New York bii passé, ah, ba gars yi di ko yuuxoo, Thione Niang ànd naag Macky Sall yëpp. Gars yi yóbbu nañ opérateur économique yi nekk wër Macky Sall, yanoon nañ ko ba présenté ko Macky Sall, mu xam ko. Thione Niang génn rek funki. Ñu ne lañuy defar seen benn réseau boo xam ni Thione Niang ma nga ci biir, ñaan ma kaay kaay dugg ci biir réseau bi quoi. Mollah oui, yow Thione jàpp ci, jàppale Thione, kaay dugg ci réseau bi. Man leen réseau lan? Man ci réseau, man Mollah ci réseau bu Thione Niang ne pour ñu ja. Yéen wér ngeen? Ah, ay lobby quoi, kaa ñu créer lobby, kaa ñu créer lobby, Thione mi ngi ci biir ga. Ma ne sama Thione, tant que Thione nga fa man baax na. Lobby pour mun a gérer Sénégal ba di teg ay nit. Formé nañ seen lobby boobu, lobby boobu Thione Niang mi ngi ci, Thione Niang mi ngi ci lobby boobu de. Lobby bu gars yi borom doole yi dajale nii teg ba mu dëgër këcc, ñu ne léegi ñoom ñooy choisir président, mu ne les faiseurs de président. Lobby boobu, les faiseurs de président, man ils m'ont contacté ca début ba, contacté nañ ma woy kaay dañu am lobby bu ñuy def pour les faiseurs de roi, faiseurs de roi sax, faiseurs de roi au lieu président, ñu ne faiseur de roi. Ay lobby yi am gars yi am doole yi nekk ci système bi ci kaw ni dañuy choisir ay nit. Léegi ñu ne ñoom dañoo décider choisir Amadou Ba. Thione Niang nekk ci biir réseau ba, génn di wax waxi tofaka def yëfu ku xam xam lépp, wax lépp baaxul. Donc chers Sénégalais, di leen xamal ni encore une fois, refuser leen, bañ leen toog na xujju. Conseil constitutionnel bëgg fi éliminer Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Diomaye Faye. Ñaar ñii kenn nekku ci. Ba suñ jonn Yàlla tey, Ousmane Sonko nekkul ci élection yi, Diomaye Faye demul ci élection yi. Muy loo xam ne lu garaaw la, lu ñu warul nangu. Parti yëpp am nañ au moins seen candidat bu fa dem, sauf ñun, sauf Pastef. Pastef laa la wax, l'ossature de Pastef amugul benn candidat bu dem ci élection yi. Waxuma nag ñu jafandu ci mbubbu jàmbur yi. Man waxuma ay waxu Habib Sy moom, dama ko waxu Habib Sy moom, waxuma ko foofu, ànduma ci, àndaanuma ci. Mais way buy këpp gaal kenn du ko way ci tefes, way buy këpp gaal kenn du ko way ci tefes. Même dans le faux on est unis. Mais man Habib Sy ànduma ci, mais fa laa yem, soruma ci. À la place de Habib Sy, c'était ki nga xam ne mooy ba kii lu mu tuddati, Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna du moroomu ki nga xam ne moom mooy Habib Sy. Guy Marius Sagna, c'est un révolutionnaire, un combattant connu par tous les Sénégalais qui était là, musul bokk ci benn système. Habib Sy maamu système bi la, ab mag la, ñooñu la ñuy xeex, paa yi la ñuy xeex, moroom Habib Sy yi ak maire yi la ñuy xeex. Habib Sy, ministre de Abdoulaye Wade, yàgg fa, nekk fa politique, nekk PDS, ma maxe transhumé dox dem, soxlawuñu Habib Sy ñun. Foofu c'était pas la place de Habib Sy. Mais nag man ànduma ci Habib Sy kese, waaye jegewuma ko sax, bugguma ko. Hay this motherfucker ñuy xeex ay système. Habib Sy lu mu fi def? Ku luy Habib Sy? Mais Habib Sy moom mooy Amadou Ba, Habib Sy moom mooy Macky Sall. Habib Sy, c'est l'ami de Macky Sall. Habib Sy, c'est l'ami de Macky Sall. Man maa leen ko wax, takk leen téere, c'est son ami intime. Barke alxuraan, barke alxuraan, Habib Sy est un ami à Macky Sall. Habib Sy, c'est un membre du système. Habib Sy, c'est un PDS pur souche. Ay dëmm lañ. Guy Marius Sagna buubam sax moo gën Habib Sy, buubu Guy Marius Sagna moo gën Habib Sy. À la place de Habib Sy, c'était Guy Marius Sagna. Mooy ku Sénégalais mënul fay. Guy Marius Sagna bu taxawoon fii mun na jël réew.
Parce que xeexal na ku ne. Képp kuy gor, Guy Marius Sagna xeexal na la fi. Xeexal na ku ne, amul fàttewul nit fii. Ku fi mus a xeex Guy Marius Sagna, ñaata at la dugg ci kaso yi? Ka compté leen ko ci dundam. Lépp ci problème mu jàmbur yi la, lépp ci problème mu jàmbur yi. Guy Marius Sagna doxatam moo mun Habib Sy. Kuy Habib Sy? Kan mooy Habib Sy? Habib Sy fan la? Habib Sy fan lay jaar? Fan lay jaar? Habib Sy fan lay jaar? Amadou Ba fan? Daan bàyyi caaxaan. Habib Sy, Habib Sy daa tekki tous. Lan la fi def? Lu mu defal Sénégalais yi? Wax leen ma lu Habib Sy defal Sénégalais yi. Wax leen ma benn xeex bu Habib Sy nekk leader di ñu ko xeexal ñun Sénégalais yi. Kan moo mus a gis suñu xeex Habib Sy bu ñu xeexal? C'est du n'importe quoi. Habib Sy, un PDS boo xam ne nekk nga fi ministre, mandé sa carrière, dara defoo ko ci jamonoy Ablaye Wade, tous defoo ko fa. Dam ba màgget sax it bijaa ngeen war a retraité. Loo fi def? Loo fi def? À la place de Guy Marius Sagna, nekk suñu morom, bëgg réew mi, kan moo ko gën a nekk patriote? Kan moo gën a nekk Guy Marius Sagna souverainiste? Ban système la Guy Marius Sagna mus faa dugg yàq fa? Ban alalu askan la Guy Marius Sagna mus a téye? Ban? Habib Sy du tous. Habib Sy du tous, man maa ko wax. J'ai pas besoin de me renseigner, je ne suis pas un fou, je connais Habib Sy. On a été là. Peut-être ni nga nekk booy juddu juddu tey, man xam naa Habib Sy. Koy wax Habib Sy, man ñun ñoo xeex Habib Sy. Xëy na yow tey nga ñëw ci combat, ñun ñoo xeex Habib Sy. Ñun ñoo newoon ci terrain bi, ñu dóor ñu ay balu fetal, ñu xeex Habib Sy ak gàngooram. Ñun ñoo xeex Habib Sy. On connaît très bien Habib Sy. Boo demee ba gëstu Habib Sy ci ay dossier, di nga comprendre kan mooy Habib Sy. Ay Habib Sy daa takk rëpp ci dossier askan wi, takk ci rëpp la def laa la wax, ci ay détournement, ci ay malversation. Habib Sy takk ci rëpp la def. Xëy na tey nga juddu, boo fekkee woon Habib Sy, boo fekkee woon Habib Sy, xam Habib Sy, dama laaj sa papa Habib Sy, dama laaj say mag yi xeexoon Ablaye Wade jamono Habib Sy. Demal, dafa yoral Sénégalais xaalis, dafa détourner l'argent du contribuable sénégalais, monsieur Habib Sy. Te ba ñëwee opération Rëbb Dëmm, du ma ko may fukk fukk fukk. Dinaa leen woon kan mooy Habib Sy. Ñun gëmuñu Habib Sy, gëmuñu ko, ke kenn mënuñu ko gëmloo. Kenn mënu fi wax ba setal fi Habib Sy, kenn du ma ko may kenn. Habib Sy takk ripp la def, ameel Sénégalais xaalis, dëmm la moom ak Abdoulaye Wade ak i Macky Sall ay ñooñam. Dëmm la, nooxoor la, lekk katu nit la Habib Sy. Man maa ko wax ci kanamu ñëpp naka Sénégal yëpp dëgg. Habib Sy dëmm la, dëmm, lekk katu nit la. Il doit de l'argent aux contribuables sénégalais. We fuck Habib Sy. Saa yeewoo, fuck Habib Sy, moom ak Macky Sall ak Abdoulaye Wade ak Amadou Ba, fuck them all motherfuckers. Dëmm yooyu noonu nga xam ni ñoo toroxal Sénégal, yorel ko ay alalam. Habib Sy n'est pas blanc comme neige, dafa takk rip comme day. Voilà. Ku déggul la neex rek nga dégagé, ku déggul la neex rek tu dégages. Man kenn du ma jël dëmm na di ko raxas naan ko kii du dëmm te mu lekk sama maam. Kenn du jël dëmm di ko raxas naan ma kii du dëmm. Du ma ko bàyyi sama kër, moo lekkoon sama maam. Kenn mënu fi raxas dëmm ba indi ko ne ko kaay bàyyi ko mu fanaan sa kër. Maa lànk, moo rey sama maam, moo ko lekk, dëmm la. Man Sonko laa gëm ak Diomaye Faye, point. Sonko laa gëm ak Diomaye Faye. Bu ñu mandé sañu carrière, bu Sonko demul, Diomaye Faye demul, ku ma fi wax Habib Sy danaa saaga sa nday ba ma indil ko nday ay licence de pêche yi, indil ndayam dossier yu garaaw yu mu fi tëpp nday xaalisu réew mi, di ngeen comprendre lépp dëgg la. Habib Sy sama day sax a mun Habib Sy. À la place de Habib Sy, c'était Guy Marius Sagna. Loolu amul kenn mënu ko layal. À la place de Habib Sy, c'était Guy Marius Sagna. Loolu kenn mënu ko layal. Il faut ngeen respecter suñu parents yi tamit, juruñu ay dof quoi. Respecter leen suñu parents yi, juruñu ay dof. Suñu parents yi dañu téye, jox ñu lekk, jox ñu naan, yóbbu ñu école, ñu jàng, voyager. On a compris beaucoup de choses.
Xam système bi. Donc bu da ngeen di respecté suñu parents yi quoi. Ñun tam ay suñu parents yi du ñu ay dof yu dajaloo, couple dof yu jur dof quoi. Non, respecté leen suñu parents yi quand même. On a vécu ici, ay deret dafa tuuru, ay bakkan rot ndax pour jële fi système bi. Ñoom Habib Sy, Habib Sy munu fi, kenn munu ko fi setal, kenn xam nañ ko. Daf fi dóor alalu askan wi, sàcc la def. Mi woon ci système bi, mi woon ci nguur gi. Munoo xeex Habib Sy, munoo xeex Khalifa Sall bàyyi Habib Sy. Il faut pas être hypocrite. Man affaire hypocrisie yooyu munuma ko. Munoo xeex Khalifa Sall bàyyi fi Habib Sy, nga bëgg a tilimal Khalifa Sall, bëgg a setal Habib Sy. Ay waay ndaw, xanaa sa ndey liggéeyul? Nga bëgg a setal Habib Sy, tilimal Khalifa Sall, xanaa sa ndey liggéeyul? Yow doo dëgguwoo. Boo ko defee dëgguwoo, boo ko defee fenkat nga, boo ko defee naafiq nga. Sénégal soxlawu la. Kenn mënu fi setal Habib Sy, tilimal Khalifa Sall. Benn kese la muru ko farine si ay neuf la, ay dëmm lañ. Des candidats fantôme. Macky Sall di waajal ay mbiram, di waajal système am, di teg. Ay gars yi nga xam ne ils ont travaillé avec eux. L'essentiel mooy fichier électoral bu kenn yorul. À 2 mois des élections, fichier électoral kenn yorul, bu kenn yorul, ñoom rek ko yor, ñoom kese. Partout Macky Sall moo yorul fichier électoral bi. Conseil constitutionnel ñu ne la 12 500. Man dama ci yërëm sax, ndeysaan, dama ci yërëm Khoureychi Thiam. Moom laa gën a yërëm. Chet Khoureychi Thiam laa gën a yërëm ci nit yi. Barke alxuraan, dama ko yërëm. Xool, nit ku nekk war ngaa mën a rus xool Khoureychi Thiam. Pastef mënuñu fay Khoureychi Thiam te nekkul ci bureau, yoru carte Pastef. Pastef mënuñu fay Khoureychi Thiam. Il prend, il met des millions ci affaire yi. Khoureychi Thiam, c'est un Américain de nationalité américaine, sénégalo-américaine, basketteur international. C'est la seule personne bu engagé wu wane boppam, nëbbu ko. Ay moroomam yi newoon équipe nationale Sénégal, kenn ñemewu ko. C'est la seule personne. Gorgui Sy Dieng moo ko fi doon jéem a def yëfu dëmm, di daan day recruter ay nervi. Bu ma ci xëppee kaani la yem ba léegi kenn déggatu ko. Fa la jaaree. Waxoon naa ko ni màgget nga, da nga retraité, say yax doxatul, bàyyil fen, dangaa dagg sa âge. Ba ma ko waxee, ca la bàyyi basket, ca la génn ci ay affaires yi. Boobu ngeen ko gëj a dégg. Man samay wax day raisonné de, du ma waxantu. Maa mujjee wax ci Gorgui Sy Dieng, ca la bàyyee basket. Waxoon naa ko mag nga, dangaa dagg sa âge, say genou doxatut, say yaram doxatut, xoolal magum jëmm nga, yaa mun nga juru ñooñu. Ca la xamee mu toog déglu li ma ko wax, bàyyi na basket, ca la retraité, ca la bàyyee affaire nervi, ca la génnee ci wax ja, ci lañ ko fàtte. Ma bàyyi ko ndànk, maa mujjee wax ak moom. Mais ba ma ko waxee nag, xam ne ni dof waxul ak moom, toog na jël na temps. Ah, boobu Tunkara dafa wax mu naan da kay porter plainte. Ba ma ca duggee la plainte ba jeex, ba ma ci duggee la toog, ba ma ci duggee la retraité, ba ma ci duggee la génn ci nervi yi. Man ku ma yab rek damay nalaw. Nit bu ma yab damay nalaw. Bu may yow di dëgg sa maam, bu nit bu ma yabee rek damay nalaw. Bu may yow di fii wax ci man wala di dof dof la nii, damay nalaw. Boo leen gisee ab dof bu yëngal réew mi rek, jàppale ne moo laa ngi nalaw. Bu yeewu waay dof bi nekk nit ku yëngal réew mi, damaa jóg. Bu muy jóg di dëgg sa maam, bu muy dëgg sa maam ngay nekk nit. Yam tot tot jóg mu jóg, rangi jub, rangi mu jub, mu dox. Kon tey jii Khoureychi Thiam kuñ jare yërëm la, bàyyi Amérique en tant que basketteur, wane boppam, taxaw Sonko di rey ci boppam, jaay ci bakkanam, jël ay billet di dagg di dem fu ñu wootee Pastef. Khoureychi Thiam nga fa, ma nga Amérique, ma nga Canada, ma nga Japon, ma nga Siin, di wër gars yi affaire yi ñuy dajaloo noonu, fundraising xaw ma fundraise xaw ma lan, dajale jël xaalisam def ca Sénégal. Mu ñëw dajale ay équipe, jox leen ay t-shirt, jox leen ay yére, jox leen ay pantalon, jël ay oto def ci ñiy wër parrainage bi yëpp. Ousmane, conseil constitutionnel nee na 12 500 yi ngeen dajale yëpp ñooy bokkuñ sax ci fichier bi.
Conseil li ngeen fi coono yi ngeen def yëpp, ñu ne yéen dajale ngeen 12 500. Khoureychi, conseil nee na yéen dajale ngeen 12 500 doomu aadama yu bokk sax ci fichier bi, yoo xam ne daal kenn xam fu ngeen leen jëlee daal, ak coono gu muy daj, alal gum ciy def, kenn du ko ci def. Te parti bi falu ko ci dara. Ñu gën a bëgg parti bi, parti bi defu leen dara. Khoureychi Thiam amul un franc ba mu gagné ci parti bi, du député, du maire. Te lim ciy def sax, ñiy gagné xaalis ci parti bi duñ ko def. Li Khoureychi Thiam di liggéey ci parti Pastef bi, ñi nekk député di fayee ko ay millions duñ ko def ci parti bi. Ñi parti bi tey def ba ñu doon dara di fayee ko ci parti bi sax, duñ jël seen xaalis di ko def ñu Khoureychi Thiam di def ci parti bi. Mais ñooñu laa yërëm man, ñooñu nga xam parti bi defulu leen dara, ñoom rek ay defar parti bi. Ñooñu laa yërëm, ñiy rey seen bopp ci suuf, amuñu un franc buñ gagné ci parti bi, lu ñu am jox ko parti bi, jënd ci ay billets, dem sonn ci cotiser, rey seen bopp. Man ñooñu laa yërëm. Et vous pensez que ça c'est normal? Nii la ñuy bàyyi daal ngeen di dàqante au lieu ngeen régler déjà li nga xam ne moom moo nekk. Ñu expliquer leen mooy 12 500 yi ñuy wax ni bokkuñu ci fichier bi, ñu génne ñan lañ. Parce que bu ma la joxee sama tur, nga ne ma ñii ñëpp bokkuñu, danga may jox tur yi, danga may wax ñan la. Fichier électoral bi dama koy xam déjà, nga wax ma ñi ci bokkul, ma xool gis. Ñun fii sax, fichier électoral bi fii, c'est accessible à tout le monde. En France, fichier électoral bi, c'est accessible à tout le monde. Mais lan moo tax si fichier électoral bi Macky Sall rek moo ko yor ak parti ak conseil constitutionnel? Lan moo tax? Mais boo ne Mollah Morgun bokkul ci fichier électoral bi, nga jox ma fichier électoral ma xool, au moins vérifier. Mais amul vérification quoi. Ñoom ñii, xanaa seen maam yi ñoo tabax Sénégal? Ay Macky Sall ak ay nitam, ay conséquences, ñoo xanaa seen maam yi ñoo tabax Sénégal? Ñun amuñu benn gëdd ak àq ak yelleef ci Sénégal. Ndax boo nee nit bu dajalee ay nit indi la 12 500, nga ne ñii ñëpp bokkuñ ci fichier, mais jox ma fichier bi au moins ma vérifier. Mais doo vérifier, amul dara quoi. Yow comme sa nday moo tabax Sénégal, yow du amul vérifier, amul dara quoi. Da ngay ñëw indi mu këpp ko ci yalwaan, këpp sa yalwaan na la dara baaxu ci quoi. Yëpp am na ay tànn, yëpp am na lii, amul sax vérification, amul, y a même pas de vérification. Vous pensez que ça c'est normal? Am ay dof yi ñuy wax na ay dem leen dàqee ci 4000 yi, wuti leen 4000 yi. Boo wutaatee 4000 ñu fëgg la ñu la fëggee woon. Dama wuti 4000 yi comme mbaam nga rek. Saa yuñ la teg nga tegu, luñ la teg nga tegoo, nga sañ di nangu te bégoo. Saa luñ la teg nga tegoo, sañ di nangu te bégoo. Saa yoo liggéeyee indi ñu këpp ci yalwaan wi, daq nga naan la demal wuti waat, ngay wuti waat ko. Yow xanaa mbaam nga.